Ci xibaar yi gën a ca fës, ñett bakkan ñoom ñoo daal di xot, am ñeneen lu mu néew néew 20 am ci ay gaañu gaañu, ñeneen ñi nekk situation bu xaw a doy waar. Li mooy bilangu accident bu am foofee ca Gandiaye, ab camion ak benn woto particulier ñoom ñoo daal di laale. Juan Branco mi ñu teg loxo ni ki démb ca Mauritanie, jot nañ ko indiwaat fii ci Sénégal. Avocat bu Ousmane Sonko, lu ñu koy toppee mooy oto fippu, waaye tamit daal loo xam ne dafay daal taggatembel lii di karange réew mi ak yeneen. Ma nga ñu transféré ca Rëbës gannaaw bañ ko dégloo. Ñu ko sax déglu di ñii di élément yu dikk. Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall mën nañoo doon candidat ci élection 2024. Projet de loi buy soppi lii di code électoral bi ni ki démb ko daal di wote ca Assemblée nationale. Tas bi ñu tas parti bi di Pastef laalewul dara ak li ñu teg loxo kii di Ousmane Sonko jiite ko. Di nag ay kàddu ministre bu intérieur di Antoine Félix Diome mi nag wax lan moo waral ñu jaaree fa tas parti bi. Leexali Antoine Diome ci biir xibaar. Ñaar pàcc xibaar yi: tàggat yaram ak Sénégal mi ñàkk démb finalu Afrobasket ci jigéen ñi foofe ca Kigali ca réewum Rwanda. Nigéria moom moo ko dal dóor. Assane Diouf ci technique bi, asalaamaaleykum.
Ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ ko tàmbale tiis bi nga xam ne moo am foofe ca Gandiaye, ca région bu Kaolack. Ñetti bakkan ñoom ñoo fa daal di xot, lu mu néew néew 20 am ci ay gaañu gaañu, juróom nekk ci situation bu doy waar. Ñu nga ñu yóbbu foofe ci hôpital régional bu Fatick. Li ko na waral mooy choc bu metti diggante ab camion ak benn woto particulier. Aminata Goudiaby.
Accident bi mi ngi am ci boori 17 heures, lu sorewul dara commune bu Gandiaye, ci village bi ñuy woowee Mbelongout. Nee ñu nag ñetti oto daanaka ñoom ñoo bokk ci accident bi, mu bokk ci benn bus transport en commun, benn auto particulier ak itam benn camion citerne. Bilan bi nag, nee ñu ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, 19 am ci ay gaañu gaañu. Ñoom ñëpp nag ñu évacuer leen ci hôpital régional bu Fatick. Buñ sukkandikoo ci Sada Dia mii di commandant sous groupement d'incendie et de secours numéro 3, nee na camion citerne bi dafa tàkk ba tax nag fay bi ñu ko doon jéem a fay moom moo tax sapeur pompier yi xaw a yàgg loolu ci intervention bu ni mel. Moom nag muy xam ne ay oto yu bëri mobilisé nañ leen ak itam matériel bu bëri ngir rek def intervention bu ni mel. Fi mu ne nag service urgence bu hôpital régional bu Fatick, nga xam ni fa la blessé yi nekk, ni ñu fees dell ak ay nit, mu bokk ci mbokk ñi nga xam ni ñoom ñoo am ay gaañu gaañu ak itam seen i jegeñaale. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Parti Pastef ba woon bi nga xam ne dañ ko dal di tas, loolee yoon la, waaye nag laalewul dara ak li nga xam moom la ñu teg loxo kii di Ousmane Sonko jiite ko. Ousmane Sonko nag ba tey ma nga ca la ñuy tuddee présomption d'innocence des cadres. Ministre bu intérieur di Antoine Félix Diome mën a xibaar ne Antoine kii di Juan Branco moom mu ngi ci loxoy BIP. Leeral yi ak Mamadou Mahba ak Antoine Diome.
Parti politique boo xam ni da ngay wax ni ki ko jiite damay dajale ay nit dem génnee Macky Sall, def ko comme Samuel Doe, dina jël sama bakken waa ma jël bakkenam, bu ngeen dee seen yaay juraat. Mais kooku bokkul ci politique. Alors à partir de ce moment, en toute responsabilité, et dama ciy profiter pour tontu benn question: l'inculpation de Ousmane Sonko n'a absolument rien à voir avec la dissolution du PASTEF, absolument rien à voir, parce que parti politique association la. Nit bu ñuy topp ci yoon, dañuy topp ci yoon, te ba keroog yoon di ko daan, dafa am li ñuy wax présomption d'innocence, parce que loolu mooy yoon te loolu la loi tëral. Ci foofu tamit damay profiter pour tontu ci question bu ñuy laaj suba ba léegi, di jaajëfal bala ma ciy tontu ak leeral les forces de défense et de sécurité, muy police, gendarmerie ak armée. Ma leen di annoncer ni leen avocat bi ñëwoon fii di wax lu ñaaw suñu ay institution, di wax lu ñaaw suñu njiitu réew, di jéem a tuutal suñu réew, fi may waxee génn ni mi ngi ci loxo bi jàpp nañ Juan Branco, pour le nommer, il est en ce moment entre les mains de la BIP, qui est une unité d'élite de la police.
Lu jëm ci boobule parti Pastef, nañu wax léegi parti Pastef ba woon, di ay kàddu juriste bi di Saliou Mbaye. Bu dee nag tas boobu ñu tas ko daal nekk na loo xam ne am na gannaaw recours bu ñu amal ca Cour suprême, kon kenn mootul wax ci turu kii di parti bi di Pastef ci média yeeg yeneen, di ay kàddu beneen sociologue Ci wàllu parti politique mu ngay wutoo, mu ngay wuyoo Faya Fatah Niang. Leerali ak dossier bi nga xam ne wala gëstu bi ak Seydina Bilal Niang.
Bu ñu sukkandikoo ci Saliou Mbaye, nekk juriste doctorant ci wàllum science politique ci université Cheikh Anta Diop, tontu li déedéet la. Bépp parti bu ñu tas, ña fara ca parti bi amatuñu droit waxal parti bi.
Amuñu droit wax ci turu parti bi, ndax parti bi yoon moo ko fi jëlee. Ki jël dogalu jëlee ko fi, yoon moo ko jox pouvoir bi pour mu def ko. Considération yi ñu ko defee ak éléments yi tax ñu def ko, c'est pas la peine ñu ci revenir. Mais dissolution moom, bu ñu ko prononcé pour un parti, dafa nekk parti boo xamante ni moom mi ngi mel ni gas nañ ko suul. Kon ñoom waruñu def activité au nom de Pastef. Amul kuy dem ci plateau di wax au nom de Pastef. Amul affiche bi ñuy def au nom de Pastef, parce que Pastef juridiquement existé tout. Loolu mooy dëgg. Journaliste yi moom, bu leen neexee ñu wax l'ex Pastef, le Pastef dissous wala quelque chose comme ça, ñu tuddee ko ñu leen neex, mais Pastef moom amatul.
Abdou Fatah Niane, nekk sociologue, xam-xamam màcc ci wàllum politique, di xamle ne bépp parti politique bu ñu tas te bile décision ñu daal di koy acté, ña fare ci parti bi amatuñu droit waxal parti bi.
31 juillet donc 2023, communiqué bi génn dafa wax ne mooy njiitu parti Pastef ak ay instance am, maanaam ay structure am, ñooñu liñ leen reproché mooy appel à des mouvements insurrectionnels, c'est-à-dire woote jëye wala ay loo xam ne daal dafay menacer état. Loolu mi ngi ci loi bi nga xam ne moom moo tënk parti politique yi. Donc dafa am ay dispositions, ay obligations yoo xam ne bu ko parti bi manqué, effectivement ay sanctions day dal ci kawam. Sanctions yooyu, dissolution mën na ci am. Maintenant, pour ma répondre sa question directement, vraiment, mis à part question juridique yooyu, parti politique bu ñu dissoudre quand même, il n'y a pas possibilité ñi nga xam ne militants yi ak dirigeants yi, dirigeants parti di continuer di réclamer wu ci parti boobu bu fekkee dissolution bi c'est acté de manière définitive.
Ci fàttali, parti Pastef tas nañ ko par décret présidentiel 31 ci weerum juillet ci atum 2023. Bi la notification jébbal nañ ko seeni directeur des structures.
Karim Wade ak Khalifa Babacar Sall delloo nañ leen seen i àq, mën nañoo bokk ci élection présidentielle 2024 fii ci Sénégal. Commission politique bu dialogue national bi nag dafa daal di régler lu jëm ci ñu doon lii di mbër, ñoom ñaar ñooñu di ay acteurs politiques. Député yi nag jot nañoo sax adopté ni ki démb ci ngoon projet bu jëm ci soppi code électoral bi. Mamadou Mar Ba ci leeral.
124. L'Assemblée a adopté.
Wallu ak Taxawu Sénégal, léegi leer na seeni leader mën nañ doon candidat.
Dinaa kontaan lool bu subaa boo xëyee yónnee Karim Wade carte Baba, dina ma neex, dina ma neex lool, sama xol a ngi set.
Nous voulons, Khalifa, que tu sois le candidat du peuple, le candidat sénégalais. Ne nous perdons pas d'illusion.
Buñ sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi, mbir yi bu mu am jaxasoo, ndaxte am na loi yoo xam ni amoon na fi.
Soo toogee ba liñ la daanoon dëppoo ak li nga waroon a tëdd, bu boobaa génne bi ñu la waroon a génne ci liste électorale yi te code bi waxoon ko, dañ lay mën a daal di tabaat nga bokk ci biir. Waa léegi ñu gis ni képp ku dul électeur mënoo participer, et loolu cela va de soi, question de logique la. Su fekkente ni nekkoo ci feuille de match, mënoo dugg ci terrain bi.
Ayib Daffé, député bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, ne lii dañ ko yàgg xeex ci biir coalition bi.
Ñun nag lu ñu gis, dañu ne d'accord nañu, amuñu benn problème ci Karim Wade nekk candidat, amuñu benn problème Khalifa Sall nekk candidat, parce que biir Yewwi loolu nañu xeexoon. Mais tamit lu ñuy bañ mooy du ñu maanaam xeex injustice ci biir injustice, parce que jamono ji ñuy wax ak yow, Ousmane Sonko moo ngi kaso.
Khalifa Sall ñu ko doon toppee mbiru escroquerie ci alalu askan wi, enrichissement illicite ngir Karim Wade, waral ba bokkuñu woon ci élection présidentielle yi weesu. Léegi nag accord yi nga xam ni xaatim nañ ko ci dialogue national bi, ñu indi modification projet de loi bi, léegi dinañ mën a doon candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Am na yeneen député yu ne biti réew toogal fa Sénégal, waaye li ñu laaj mooy seen taxawaay, ndax am nañ njëriñ, amal nañ njëriñ ña nga xam ne ñoom nañ fa nekkal te daal di leen a tabb. Bëri na nag ay doomu Sénégal da ca Maroc wala ci yeneen i dëkk daal yiy laaj ndax ñoom am nañ njëriñ. Leeral yi ak Khadim Mbaye.
Sénégalais yu bari ci Maroc, boo leen laajee kan mooy seen député à l'Assemblée nationale, mënuñu la kaa wax.
Dëgg Yàlla, xaw ma.
Xaw ma ko, mosuma ko gis.
Loolu nag tax na ba ñu bari di samp ay laaj.
Lu xew ba warul ñëw gis, xam nga, Sénégalais yi nekk fii xool suñu situation, loolu c'est à lui de le faire.
Ñenn ñi sax dem banaan wut ay député ngir diaspora bi fële ci Assemblée nationale amul benn njariñ.
Léegi bu fekkee dañ la fal pour un but, su boo deful sa liggéey ko, donc tu as failli à ta mission pour man bokk.
Moo ne day Sénégalais yi nekk Maroc, am na ci ñu bare ñoo xam ni dañoo am ay jafe-jafe jëm ci wàllu tukki bi, dem beeg dikk bi, ci wàllu logement bi ak carte de séjour, ak dem sax ba ci li nga xam ni moo di am ab liggéey.
Surtout ça, ngay ñëw ñu lay laaj ay cachet, nouveau cachet, yaa ma gën a xam dëkk bi nu mu demee.
Surtout loolu noonu daal, bu ci mënoon jàppale gars yi moom, gars yi am séjour ñuy doog a ñëw. Man moom wax ma sama classe, ñun moom on est des anciens, mais comme ñuy doog a ñëw, ñu jàppale leen, teg leen ci yoon ba ñu mën a gis seen bopp tamit ci dëkk bi.
Mamadou Mansour Kébé moom mi nga xam ni mooy député bi ñuy wax, moom nag mi ngi Mauritanie. Nee na day liggéey ak ay équipe am à distance, dolli ci ni bu yàggul lool dina ñëw Maroc. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Mouhamadou Mansour Kébé moomee sax di représenté Afrique du Nord, di dëkk daal yoo xam ne ci mel ne ay Maroc ak Tunisie wala Mauritanie. Moom tamit di ci ndey kaddu ci micro bi Khadim Mbaye.
Ñu bëgg nag yéen ñëpp ngeen xam ni ñun ci ni ñuy liggéeyee dañoo am équipe boo nga xam ni dëkk bu nekk am nañ fa ay représentants. Bés bu ne ñoom dañuy remonter ay information, ñu traité ko, waxtaanee ko, xool naka leen koy doxalee. Donc ñooñu fa nekk, soo leen gisee ci terrain bi, jàpp leen ni man ngeen gis ci terrain bi, parce que ñoo ma fa nekkal, ñoo may waxal foofu, ñoo may jëfal foofu. Donc ci loolu kese laa bëggoon rek ngeen bàyyi ko xel que liggéey bi nu mu demee nii moo tax ci législature bi gis ngeen ni su situation bi nekk ci dëkk bi, chaque fois moo programmé pour ñëw seet si mbokk yi nekk ci diaspora bi, situation bi nekk ci réew bi doon na tax ba duñu mën a bouger, parce que am na ci loo xam ne aussi bëgguñu ñi nekk fii gis ni doona nekk ci ay problème ñu daw bàyyi leen fi. Situation bi xëy na mi ngi avancé, mi ngi tane ndànk. Assemblée bi ñu nekk, xam naa fekk 2 fan ñu jël vacances, su boobaa rek incha Allah dinañu ñëw seet si leen yéen ñëpp.
8 waxtu teg na 11 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Assane Biram Diouf ci machine bi. Du yàgg ñu samp ab tribunal ci wàllu njënd ak njaay foofe ca Diamniadio, wala tamit ak ab l'école buy gën a dooleel ñii di magistrat yi ci seeni mënin, di ay greffier wala yeneen ci secteur yoon. Di nag daal xalaat boo xam ne jib na gannaaw ab waxtaan boo xam ne am na boole woon ñi yëngu ci wàllu yoon. Kako coordonné di JCCOM lañ koy tuddee, Amadou Tidiane Sy lay wuyoo, di magistrat ak Ndéma Tidiane.
Parce que tribunal commerce de Dakar fu mu nekk fii, dañoo jàpp ne mën na am local bu ko gën. Moo tax dans le cadre du projet dañoo prévoir tabax benn tribunal de commerce digne de ce nom à Diamniadio. Terrain bi am nañ ko, fonds yi aussi am na. Dans le cadre de ce projet également, dañu war a tabax benn école bi ñu tàggatee non seulement magistrats yi, greffiers yi, éducateurs spécialisés yi, mais également de concert avec la direction de l'école, les autres ordres professionnels. Foofu aussi terrain bi am nañ ko, financement bi am nañ ko. Donc loolu volet, mais ci côté volet boobu am na beneen volet bu ñuy wax renforcement de capacité et accès aux droits. Loolu mooy di def ay activités yu mel ne bi ñuy def tey nii pour gën a tàggat ñi nga xam ne ñooy intervenir si lu ñuy wax traitement contentieux économique. Ay nit moom fu ñuy jëflante rek réeroo du ñàkk. Donc ñi nga xam ne nag ñoo war a gérer traitement contentieux boobu, laaj na régulièrement ñu leen di tàggat, surtout que loolu dafa am solo ci li ñuy wax investissement yu war a ñëw si réew mi, parce que ñooñu plus nga leen di gën a tàggat, plus ñuy gën a xarañ, plus aussi ñi nga xam ne dañuy indi seen xaalis pour investir gën a am confiance. Moo tax ñun aussi si séminaire bi nii ñu jox ko pàcc bu am solo. Projet bi incha Allah mu ngi durer 4 ans ñu ngi.
Ñu wutali Kaffrine, agent yu centre universitaire yu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, ñoom daal ñu ngay naqarlu anam yu doy waar yi ñu liggéeyee. Bokk na ñàkk ci daal loo xam ne ñu ngi koy naqarlu. Ñu nag ci kat yoolee kàddu ci teewaayu ka jiite CROUS foofe, Ousseynou Diop, di ay leexal yu muy indi ci micro bekk Ndeye Awa Bey.
Ginnaaw Kaolack ak Fatick, diisoo bi lëkkalewaat liggéeykat yu séq université bu Sine Saloum campus Kaffrine ak seen directeur doon ab occasion ci yile liggéeykat ngir weccoo xalaat, waa itam ñaawlu anam wi ñuy liggéeyee.
Bu fekkee amuñu transport, ñun waa atelier, liggéey bi métti na te ñu koy teg ci yoon. Amuñu heure, ñun waa atelier.
Bu courant coupé, dañuy fay.
Lu ëpp ci seeni ay jafe-jafe daal di doon matériel logistique bi, dem beeg dikk bi, seen ambulance bi lee, waa itam régulariser leen seeni contrat yile.
Monsieur le directeur, ñun problème boobu rek lañ am, mooy ñaari jakarta yu bees, mais da ngay gis koo xam ne dañ koy woo 1 heure du matin, mu bàyyi njabootam, jóg dox dem ba université.
Dund gi métti na, liggéey affaire bi yëpp cher na. Ñu lay ñaan boo ñu mënee dimbalee si salaire yi, boo ñu ko mënee yokkal, dañ la koy ñaan.
Njiitu CROUS bi di dalal xel yi, di xamle ni dina jël seeni njàqare en compte, même su fekkee ni sax budget bu ñu ko jagleel Du ko mate.
Te ñaax nañu leen, sas nañu leen, waaye recueillir nañu ay doléances. Xam ngeen ne dañu nekk université bu bees, kon dafa laaj ay moyens d'investissement yu bëri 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 bëri. Lépp dafay yàmbagul. Li ñuy xaar également ci wàllu gestion bëri lool, parce que mun naa ne juróomi campus la ñu yor, te loolu yëpp mu laaj nag moyens yu ama solo. Expliquer nañ leen, nee nañu leen it am na lu ñuy xaar ci état bi.
Waxtaane lépp lu mën a jëmale kanam université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, waaye itam def ay innovation ba daal di teg ndongo yi ak agent yi ci anam wu mucc ayib, moo di mbébétu concept bu yees bii di Diisoo ak sama directeur. Kaffrine, Ndeye Awa Bey, Rajo Futurs Médias.
Foofee sax ñu des ca université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass. Syndicat bu boole liggéeykat yi CROUS, ñoom la ñu bëgg moo ñu yokk budget bu centre boobee nag, comme ni ko njiitu réew mi waxee woon, ngir nag ñu gën a bàyyi xel, gën a taxaw agent yeeg étudiants yi. Seydou Ba wax na ko nag ci waxtaan bi nga xam ne amal nañu ko, ñu tuddee ko Diisoo ak sama directeur. Ñu déglu ko ak Ndeye Awa Bey.
Mooy yi nga xamante ne moom la fi état war a def pour que université bi dox dox bu mu war a doxee dafa xaw a des. Ñun nag, en tant que syndicaliste, ñu ngi lancé un appel solennel au président de la République du Sénégal mu jéem a jàppale direction CROUS Sine Saloum ba augmenter budget, ndax boo xoolee diversité bi fi nekk, amuñu logement. Logement yi université bi mooy fay, kër lay fay chaque fin du mois. Facture ndox yi dafa bëri, facture électricité yi dafa bëri. Loolu yëpp ci benn budget boo xamante ne mën na ko def bi CROUS yore moment bi attanu ko. En même temps personnel bi fu nekk pour ñu mën a fay seen salaire ni mu waree à temps aussi. Loolu moo tax ñuy lancer un appel président mu yokk budget Sine Saloum ba nga xamante ne directeur bi fi nekk di def liggéey bi nga xamante ne vraiment tegu na ci yoon, ak mu jàppale ko, yokkal ko budget ba nga xamante ne dina ko mën a def. Loolu nag dañ koy wax ci au nom de l'intersyndical bi nga xamante ne moo nekk fii ci Sine Saloum, El Hadj Ibrahima Niass, parce que métti na trop ci travailleurs yi, te vraiment bëgguñ yegg fenn ak état. Ñun tam en tant que syndicaliste, directeur bi pousse nañ pousse li mu mën def na ko, mais nag dafa am loo mënut, bu ko mënut ñun nag danañ jóg jaamarloo ak état, te bëgguñ yegg foofu. Moo waral ñuy ñaan état bi mu yokk budget bi, parce que am na ko, les moyens sont là. Éducation la, dañ ko war a jox àqam ba mat sëkk.
Mu ngoog Baye Assane. Mbokk yi, jàngeen jëf, xibaar yi foofu lay buure. Ñett bakkan ñoom ñoo daal di rot, am ci ay gaañu gaañu lu mu néew néew 25 yi nekk ci situation bu doy waar. Li mooy bilangu accident ba am diggante ab camion ak benn woto bu laale foofee ca Gandiaye. Juan Branco miñ teg loxo ni ki dem ca Mauritanie, mën nañ ko indi fi ci Sénégal. Avocat bu Ousmane Sonko bi nag, li ñu koy toppee mooy woote fépp, waaye tamit fexe ba daal di tagg tembe lii di kaaraange réew mi ak yeneen. Ñu sax transféré ko ca prison bu Rebeuss gannaaw ba ko élément wu DIC daal di dégloo. Karim Wade ak Khalifa Babacar Sall dañu doon candidat ci élection 2024 yi, ndax dañ leen mujjee delloo seen yàq ak seen yelleef. Ni nag projet de loi bi ñu daal di modifié wala soppi ko ni ki démb foofee ca Assemblée nationale. Tas biñ tas parti bi di Pastef laalewul dara ak ni ñu teg loxo kii di Ousmane Sonko jiite ko, di ay kàddu ministre bu intérieur Antoine Félix Diome. Moom nag déglu ngeen ci biir xibaar yi, indi na ana li tax ñu jaaree fa dal tas boobu les parti di Pastef. Mbokk, jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Assane Biram Diouf. Léegi-léegi incha Allah sport weekend, Pape Malick Diaw dina ci gën a ñëwaat ci li nga xam moom mooy Sénégal ak ñii di waa Nigéria. Sénégal ñàkk na Afrobasket bi jëm ci wàllu jigéen ñi foofee ca Kigali ca réewum Rwanda. Gannaaw moom ndongo ka ti li nga xam ne moom mooy mbay mi, rawatina foofu ca Technopole. Asalaamaaleykum.
Sport weekend kon mi ñuy tàmbalee ak li nga xamee ni moom moo di Afrobasket 2023 final bi doon dox ci diggante Sénégal ak ki nga xamee ni moom moo di ñii di waa Nigéria. Final boobee nag, ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Nigéria, ñoom ñoo mujj daan 10 points d'écart, 84-74, muy final boo xamee ne daanaka ñoom ndaw Sénégal yi daanaka ridicule ci benn yoon. Ñu ànd ci suñu envoyé spécial foofee ca Rwanda di Soda Thiam.
Nigéria daal dinay des ci boppu Afrique gannaaw ba nga xamante ni daal nañ Sénégal ci final bi 84 ci 74. Mu di nag ñeenteelu trophée yu tegloo pour Nigéria. Ka leen di tàggat di Rena Wakama di ko rafetlu.
Determination. I told them like.
Yaakaar naa ni xarañceef nañu wone moom moo tax ñu am li ñu am. Ñëpp a sonnoon, waaye ñëpp a liggéey itam ba agsi ci final bi. Te yaakaar naa ni équipe bi ko gënoon a bëgg moo ko gàddu. Benn moment nag metti woon na, waaye dama wax sama xale jigéen ñi ni leen mën ngeen ko buñ leen ko gën a bëgg. Te yaakaar naa ni loolu la ñu doxalee ba am résultat bi.
Détermination rek.
Coach, but I told my team if they threw the last punch, we'll probably win this game.
Ci côté sénégalais nag am nañu njàqare, waaye kaleen di tàggat di Moustapha Gaye moom rafetlu na médaille bi nga xamante ni am nañ ko.
Dëgg Yàlla, métti na de perdre en finale, parce que même si on avait atteint notre objectif avant la finale, mais dañu bëggoon gagner parce que peuple sénégalais métti na, métti na vraiment, ñu jox leen encore plus de plaisir. Mais dañu dee équipe Nigéria bu ñu sonaloon trop ci tir à trois points yi, ci impact jeu intérieur bi. Affaire bi daal noonu la tënkoo. Bon, métti nañu nag, mais c'est la loi du sport. Au niveau de la fédération, waxoon nañu ne bii moo doon suñu dernière campagne, cumul bi moom jeex na tey. May sant Yàlla nag te di remercier ñëpp ñu jàppale. Ci weer yi di ñëw dinañu surtout xool benn profil sélectionneur bu mën a conduire destinée équipe bi.
Gayndek Sénégal yi nga xamante ni nag bëggoon nañoo jëlaat titre bi, ca ñaareelu place ba la ñuy mujjee, waaye nag nangu nañ ko ne ñu bëri xalaatuñu woon ni dinañ agsi fii, bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine di Aya Traoré.
Donc parcours bi Sénégal def dès le début metti woon na. Yàlla suturaal nañu démb ba ci démb joué nañu demi-finale bi ñu gagné. Tey ñu ñëw, bon, Yàlla def aussi gagné wuñu, mais quand même ñu ngi koy sant bu baax parce que victoire ak ndam Yàlla moo ko yor, mais je pense que góorgóorlu nañu, def nañ li ñu
Ci noonee kon Sénégal dina xaaraat laata muy reconquérir titre africain bi, daal di dëfalee boppam nag médaille d'argent bi, waaye itam benn place ci cinq majeur bi nga xamante ni Sierra Diard moom moo fa nekk. Ci cinq majeur boobee itam gis nañ ci ougandaise bi di Jano Jai Otto, malienne bi di Sika Koné, mozambicaine bi di Tamara Seda ak nigériane bi di Ami Okonkwo nga xamante ni itam moo nekk MVP Afrobasket bi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ci yaatal ak leeral ci boobulee final doxoon kon ci diggante Sénégal ak Nigéria, 84-74. Ci noone ci boobee match ba tey la ñuy daal di desandi, ndax consultantu rajo Futurs Médias daal di ci yëkkati kàddu du Maymouna Ndongo. Muy final boo xamee ne daanaka mbetteel amu ci, waaye itamit gis nañ ci ab xarañtewu gaynde yi, donte desoon na pour ñu dellu si waat ci boobu la jongante, te xëy na rëccu dina ca am. Ñu teewlu ko moom Maymouna Ndongo ci rajo Futurs Médias.
Lu xawoon particulier la bu ñu xoolee diggante Sénégal ak Nigéria. Nigéria mi nga xamante ne dafa teg na ñetti yoon di ko jël, ak Sénégal mi commencé woon jongante bi mu xawoon metti trop ci ñoom. Match la woon boo xamante ne xawoon naa metti ci Sénégalais yi à un moment, mais après reprendre nañ seen bopp ba ñëw à moins de quelques détails nag moo xaw a changer configuration match bi. C'est malheureux, mais ñu ngi ñaan beneen yoon rek ñu gën a am dëgër laay.
Beneen yoon ngir tere wala boog jéem a fexe ñi di waa Nigéria bañ koo tegle juróomi yoon, ndax ak ndam li ñu am day daal di doon ñeenti yoon yoo xam ne dañ koy tegle. Ci noonu di battre wala boog méngoo record ak Sénégal mi nga xam ne moom itamit jot na koy tegle lu toll ci ñeenti Coupe d'Afrique des Nations yoo xam ne moom moo koy daal di yëkkati moom Sénégal, daanaka ci atum 1974 jëm 1981, muy ñeenti raaya yoo xam ne daf koy daal di tegle moom Sénégal. Ci Coupe d'Afrique boobu la ñuy desandi, ndax ci conférence de presse bi après match, kii di Moustapha Gueye moom mi nga xamee ni traditionnel conférence de presse d'après match yëkkati na ci kàddu. Moom la nag lañ ci gën a jàpp moom moo di nekkatul entraîneur équipe nationale bu Sénégal, gannaaw ba nga xamee ni ci ndorteelu compétition bi ñaari mbubb la doon sol, muy entraîneur ak DTN. Jamono ji mennum directeur technique national bu équipe bi, maanaam nekkatul entraîneur. Ci boobee jamono, joueuse am bi nga xam ne moo gën a fës ci compétition bi te teewlu ngeen ci sooda léegi, mu bokk ci cinq majeur bi, di Sierra Dilay Sierra Janay Dilar. Moom mi la nag jamono ji lu ñuy gën a jàpp rek moo di ba final ba jeexee, ci compte Instagram am jot nañ cee lire ñaari phrase yoo xamee ni ñaar yooyu yëpp dafay joxoñ ki nga xam ne moom moo di entraîneur am, ndax ma ngay daal di wax ni différence su équipe yi ci championnat d'Afrique moo di seeni entraîneur yu xarañ yu ñu am. Daal di cay teg li nga xam ne moom moo di moom jàpp na ni guléet muy daal di gis ci compétition ab entraîneur boo xamee ni ci biir match day renoncer wala boog abandonner équipe am ci mi-temps bi ci bile championnat d'Afrique des Nations. Mu jàpp ne loolu moom mbetteel la, ndax musul gis lu ni mel. Fàttali ni itam ci boobee Afro Basket, ci final bu ndaw bi laataa diggante Sénégal ak Nigéria, Mali moom ma nga doon laale ki nga xam ne moom moo di Rwanda, moom mi dalal compétition bi te seen entraîneur di mennum sénégalais bi di Cheikh Sarr. Waaye nag moom Cheikh Sarr, kii di waa Mali moo ko mujj daan 89-51. Ba tax na kon Nigéria moom mooy nekk ci boppu classement boobule ci championnat d'Afrique bi. Ki nga xamee ni moom moo di Sénégal nekk ci ñaareelu place bi, Mali mi nga xamee ni moo daan kon Rwanda nekk ci ñetteelu place boobu, moom pays hôte bi di Rwanda nekk ci ñeenteelu place bi. Boobule bis di samedi 5 août du doon samedi wu défaite ci basket, ndax foofee ca Kinshasa fa la ñuy daal di jubali ji fekki fa Anna Rocha nga xamee ni ci wàllum jeu de la francophonie Sénégal moom médaille d'or lay daal di foqati ci loxoy Cameroun ci boobee final nga xam ne 78-54 lañ daal di daan, ci compétition boo xam ne Ñoom daanaka dañu ko daal di survoler, maanaam amuñ ca benn jafe-jafe. Voilà, ba noonu ñuy jël li nga xam ne moo di médaille d'or bi. Ci noonu, gannaaw final bi, mun nañ teewlu seen entrée, seen capitaine di Ndioma Kane, mi ngi woon ci micro suñu envoyé spécial foofee ca Kinshasa di Anna Rocha.
Ndam li du pour ñun kese, pour Sénégal moo taxoon ñu doon def loolu yëpp. Te alhamdulilah, géré nañ ko ak staff bi ak équipe bi ak président bi, def nañ le tout. Te lii moo nekkoon suñu rêve ñun ñëpp ba ñuy ñëw. Ñëwuñu woon pour toog, pour teel a toog par poule, dañoo ñëwoon uniquement pour jël coupe bi, te def nañ ko. Loolu moo ñu war aussi. 19 points yi, coéquipiers yi ñoo ma jox bali pour ma dugal. Bu doon loolu du ma am 19 points. Te ñu ngi sant, alhamdulilah.
Mu ngoog kon, muy Sénégal mi nga xam ne kon moo daal di jël raw gàddu gi ci boobee championnat wala boog Jeu de la francophonie foofee ca Congo. Sénégal gannaaw ba mu daanee ci final ki nga xamee ni kon moom moo di Cameroun 78-54. Gannaaw capitaine bi le di Ndioma Kane ci wàllum Sénégal, suñu envoyé spécial foofee ca Kinshasa itam di Anna Rocha tàllal na micro entraîneur u Cameroun bi le di Ange Majoli Safak. Moom mi le nag la muy daal di jàpp lii la moo di taayu sénégalais yi moom moo def différence. Ñu teewlu ko ci micro Anna Rocha.
C'était quand même une finale et une finale veut dire deux équipes.
Final la woon, te final moom ñaari équipe ñoom ñoo koy amal, équipe yoo xamee ni daanaka jaar nañ fu nekk ci compétition bi, te ñoom ñooy nekk ñaari équipe yi gën a xarañ, moo tax ñu tase final. Loolu lay waral itamit mu doon final bu neex. Waaye nag liñ ci jàpp rek moo di ci jeexitalu match bi, ci ñeenteelu quart-temps bi, ci la samay ndaw daal di sonn, daal di bàyyi. Sénégal nag daal di ci profiter, daal di gën a creuser li nga xam ne ni moom moo di écart bi. Techniquement, bu ñuy xool joueurs yu Sénégal yi, ñoom ñooy xaw a gën a féetee kaw, ndax ñoom ñoo xaw a gën a sut joueurs li nga xam ne ni ñoom ñoo di Cameroun, ndax Cameroun ñoom dañoo gën a xarañ, nekk ay jigéen ñu tuuti, te ci technique moom la ñu xaw a gën a xarañee. Waaye nag pour Sénégal, ñoom gannaaw dañoo njool, ay joueurs yu mag lu ñu am, moo waral daanaka seen doole yëpp ci suufu pañe bi moom la ñu ko daal di taxawalee, muy nag loo xamee ne fay na. Waaye nag ñun Cameroun, xëy na suñuy joueurs yi ñoom ñoo féetee ndaw, ñoom ñoo gën a tuuti, moo waral techniquement ci jeu intérieur rek lañ doon mënee.
Le Cameroun, c'était plus à l'extérieur puisqu'elles sont très techniques.
Ci boobee Jeu de la francophonie, ñu jàpp ni itamit làmb ji moom daal dinay am li nga xam ne ni moom moo di ndam ci tournoi par équipe ci wàllum lutte africaine bi. 5-2 moom la daal di daan Niger. Ki nga xam ne moo di Sini Meng moom daal dinay am médaille de bronze ci wàllum góor ñi ci moins de 86 kilos, médaille d'or pour Mamadou Diouf pour moins de 76 kilos yi, ak itam médaille d'or pour ki nga xam ne moom moo di Gora Tony, loole ci moins de 100 kilos yi la. Mbokk yi, ñu jàll ci beneen discipline di football. Du ñàkk ni ñu ci bëri ñu ngi xaar ba tey jeexitalu championnat de football bi ci 26e journée bi nga xam ne daañu ko amal ci Ligue 1 bi. Kon ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di waa ligue bi daal di programmer dimanche gi li nga xam ne ni kon moom moo di mujjanteelu bëccëg boobule. Ci yooyule bëccëg nag, ñu jàpp ci li nga xam ne moo di yile jogante: Jàmbaar Géejawaay ca stade Fodé Wade, Dakar Sacré-Cœur moom mi dalal ca Parcelles ki nga xam ne moo di US Gorée, Sonacos di fekki ca Ngalandou Diouf Tëngéej FC ki nga xam ne moom moo di Casa Sports moom ca stade Aline Sitoé Diatta, moom AS Douane la fay daal di dalal. Ci boobee jamono, ca stade Iba Mar Diop, Jaraaf di fa dalal ki nga xam ne moo di Stade de Mbour. AS Pikine CNEPS Excellence, boobu jongante itam fës loolu ci 26e journée bi, ndax bokk na ci jonganteew pour des ci wàllum Ligue 1 bi. Naka noonu Linguère itamit nekk ci même situation, moom di nara laale ki nga xam ne moom moo di champion bi la di Génération Foot foofee ca stade Mawade Wade. Ci mercato bi la ñuy daal di jàll. Doomu Sénégal bi di international sénégalais sax di Dion Lopy, am 21 at, moom daal dinañ koy transféré gannaaw 29 match yi nga xam ne am na ko ci Ligue 1 ci atum 2022 2023. Moom mi nekkoon Reims daal dinay signé fi nga xam ne moom moo di ca Espagne, ca Almeria, gannaaw ba mu jubooyee ak boobule club, signé fa lu toll ci 6 at, maanaam ba 2029. Club bi nag daal di xamle lu ni mel ni jaay nañ ko officiellement lu toll ci 10 millions d'euros. Mbokk yi, kon fii la ñuy yemal sport week-end. Xanaa rek fàttali ni tournoi presse bi moom ma ngay daal di wéy. Lii di groupe Futurs Médias daal di am ndam ci li nga xam ne moom moo di quart de finale yi, daal di daan ki nga xam ne moom moo di Presse Afrique 8 bal ci dara, muy ay wulli yu diis a diis. Kon samedi daañu wëyal programme bi ci wàllum demi-finale yi nga xam ne ni moom Génération Futurs Médias dina wëyal yooyu les demi-finale, rawatina itam tournoi presse ba nga xam ne demi-finale yi kon ñu ngi ko daal di jàpp ni ki samedi gi di ñëw ci terrain bu Ñaari Tali. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak.